Bismillah, barke borom Tuuba. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo. Am na bayit woo xam ne bi mu ko bindee, sunu borom subhanahu wa taala dane ko faral bayit woowu, ndax li feeg bayit wi mi ngi ci kaw suuf, ko faatoo te aljana la jëm, te dama dig sawara loo xam ni faaw danaa ko def, ngir maa wax ni la am la anna jahannam min al jinnati wannaasi ajmain, te loolu faaw ma def ko. Sëriñ bi far bayit wa, waaye Yàlla taw feexale woon na ko njëkk mu koy bind, mu xam ni bu ko bindee loolee cay mujj. Moo tax xasida gi mu daaneele ko tàmbulikaayu bayit woowa ngir barkeeloo ko ca. Nee na bu muy bind xasida ak nafaani la siiw na. Lii mooy xasida gi ngir ku ko bëgg a mokkal, naabudu lañ ko tënke. Nafaani man lam yakun bi waladi wala bi walidin fa taaba xaladi ala lasi wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi bi alihi wa sahbihi wal hummadi salatu zil harshil asimi samadi.